Waaw, donc c'est parti. Malick Diouf Réfane, Mohamed Sène Daga Silet. Mooy premier combat préliminaire fii ci Mbadakhoune. Malick Diouf Réfane, Mohamed Sène Daga Silet. Malick Diouf Réfane daan na Mohamed Sène. Waaw, deuxième combat. Nguel Dione Kongoli Moustapha. Waaw, beneen combat ba ca ginnaaw. Pape Dione Peul Ngadiary, Sa Thiès Thiaroye. Sa Thiès Thiaroye, Pape Dione Djily Sara bu Peul Ngadiary, Nguel Dione Palado Moustapha. Pape Dione Djily Sara, Sa Thiès, l'ambassadeur de Thiaroye. Waaw, daan na ko. Sa Thiès daan na Pape Dione Djily Sara bu Ngadiary. Waaw. Moustapha Nguel Dione Palado. Combat ba ca wet ba Fils de Batlen Sigi la bu Kaolack ak Tas Yaakaar.
Fils de Battling Sigi daan na Tas Yaakaar. Waaw, ndeysaan. Sëlu bu Ndaw, Ousmane Ndour Kébé. Moustapha Ngel Jon Palado wala Ngel Jon bu Kongoli. Arbitre. Ousmane takk na ko. Ousmane Ndour takk na Sëlu bu Ndaw. Wër na ko ndombo. Penalty. Sëlu ba di ci génn. Penalty. Sëlu bu Ndaw, Ousmane Ndour. Sëlu bu Ndaw berek na ko. Daan Ousmane Ndour bu Kébé. Waaw, daan Salmon. Wala nga naan Modou Faye bu Karjan. Ndeysaan, mook Aliou Sène bu Dubor. Ibrahima Faye Gaston le policier. Sa mbër baay noonu. Jaaral bi.
Nduboor daan na Ndal Salmon bu Kardiande. Waaw waaw, top c'est parti. Malick Diouf Réfane, Zambala Kongoli. Malick Diouf bu Réfane moo ñu féetee droite, Zambala bu Kongoli féete ñu gauche. Zambala Kongoli daan na Malick Diouf Réfane de. Ndeysaan, premier quart de finale, Sa Thiès sogole na ko vite fait bien fait, même pas 10 secondes. Sa Thiès bu Thiaroye daan na Nguel Dione bu Kongoli. Waaw waaw, top c'est parti. Combat choc, Fils de Battling Sigi, Sël bu Ndaw. Waaw waaw, ñoom ñaar ngalañ lañ mujjoon daje. Sël bu Ndaw moo ko fa daanoon. Te ñu dajewaat fii ci Mbadakhoune. Sël day confirmé wala Fils de Battling Sigi day jël revanche? Sël bu Ndaw génn na ko saaku ya. Fils de Battling Sigi jël na avertissement. Fils de Battling Sigi, Sël bu Ndaw. Fils da ngay jël deuxième avertissement. Deuxième avertissement pour Fils de Battling. Troisième avertissement. Fils de Battling jël na troisième avertissement. Dañay disqualifié. Sël bu Ndaw génn Fils de Battling. Dame Sène, Aliou Sène Ndoubor. Dame Sène moo ñu woon ginnaaw, Aliou Sène moom lañ jàkkaarloo. Aliou Sène daw na jël ko. Da kay daan wala? Dame Sène daan Aliou Sène bu Ndoubor. Waaw waaw, top c'est parti. Final poids lourd. Tey samedi le 17 février 2024. Une finale qui s'oppose entre Sël bu Ndaw et Sa Thiès de Thiaroye. Daw nañu daje. Sël bu Ndaw am na ngemb.
Sa Thiès am ngemb. Sël mu ngi koy songole, waaye Sa Thiès nanguwul de. Ndeysaan, tey ñu ngi fii ci Mbadakhoune. Ndouro Wally Production moo fi woote. Jigéen ji mun ko rek waa structure am. Ndeysaan, di siyaar waa Mbadakhoune, rawatina waa Baak. Ndeysaan, nee naa leen fii laa yaroo te fii mooy suma cosaan. Ndeysaan, sama nijaay Tafa Diop, Samba Diop, Farba Diop, ndeysaan, Souley Diop bu Pape Malick Ndour, maa ngi lay nuyu au passage. Ndeysaan, di bëgg waa Mbadakhoune yëpp. Daal leen final baa ngi noonu diggante Sa Thiès bu Thiaroye ak Sël bu Ndaw bu Thiès. Ndeysaan, Khadim Tailleur, sa mbër baa ngi noonu taxaw, mooy def final. Sël bu Ndaw, Sa Thiès Thiaroye. Sa Thiès am jàpp baax na. Sël a ngay songole, daw nañu cëppeelu. Ndeysaan, final poids lourd fii ci Mbadakhoune, diggante Sël bu Ndaw ak Sa Thiès bu Thiaroye. Bëre nañu 3 minutes 45 secondes. Jël amagul, dara amagul. Hee, Sa Thiès songole na ko. Waa lii lan la nii? Ñoom ñaar ñëpp ay songole kat lañu. Ndeysaan, lii laa bëgg ci final. Sa Thiès, Sël bu Ndaw. Mi-temps. Waaw waaw, dem nañu pause ñëwaat. Ba léegi jël amul, dara amul. Diggante Sël bu Ndaw ak Sa Thiès bu Thiaroye. Arbitre, lu xew? Ndeysaan, Sël bu Ndaw jël na avertissement.
Thiès. Arbitre, arbitre, arbitre. Taama jeex na de. Sa Thiès jël na lambu jekki sow sol.
General TV, don't give me that, give me goal, cameraman.